Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, te di leen jéggulu it nag bu baax sunu ñàkk solo lool ak sunu jafe mbir, te loolu suñu jikkoy bopp rek la. Bis bi nag léegi bi ma toogee di déglu xasida yi, day daw yaram lool ci boo xoolee ka ko doon bind, moom fam ko doon binde, ni mu wéete woon, moom mi nga xam ne moo waral lépp. Waaye tey xoolal ñi koy jàng, nga xam ne jataay bu yàgg bi rek day diis ci ñoom. Loolu du ak ñàkk pëstéef ci ñoom, waaye day tegtale ne rek sëñ bi jàmbaar la. Sëñ Tuubaa kiimaan la, sëñ bi amul moroom, kiimaan la. Te yemutoon ci bind gi, waaye da ko doon bind di ko jàng. Sëñ bi ni mu ko doon bindee, noonu la ko doon jànge. Mas naa dégg kuy jàng xasiida ak Mawaahibun Naafi', sëñ bi di ko déglu si, nga xam ne danaa toll ca bit di ko jàng, waaye sëñ bi da koy jaral ñëw ba ci wetu seng yi di ko déglu. Ba mu defee ab diir, sëñ bi laajte ndax kenn xam na ko fi. Ñu ne ko ku ñuy wax Mat Siise la, Mat Siise. Sëñ bi ne nañ ma ko woole. Bi mu ñëwee, sëñ bi ne ko: "Ana foo déggee daaj boobu nga doon jàng?" Mu ne ko: "Daaj boobu de Mbàkke, ci yow lañ ko déggee." Sëñ bi ne ko: "Waaw, nu nit de ci malaayika yi lañ ko déggee." Daa ne ko: "Ndax man nga ma ko fiy jàngal si?" Mu nangu ko, sëñ bi jox ko ndigalul mu di ko jàngal si. Sëñ bi daal ne: "Maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax xasiida yi de fa ma ko doon bindee, ba ma koy bind, dama daa def lu ma yendoo bind, bu goon jotee ba dootuma gis ndax lëndëmaayu barab ba, damay takk sama ndigg di jàng li ma yendoo bind." Daan ne: "Waaye li ma ci sant Yàlla de bokk na ci bi ma ñëwee fii, damay toog ba yàgg ma dégg kenn kuy jàng ca daaj yooyee ma doon jàng foofu." Kon loolu tegtalu ne moom daa boole woon ñaar yépp la. Boole gi mu ko boole woon it yemu ci moom sëñ bi, waaye xasiida yi ci jëm boppam, maanaam sëñ bi day mel ne xaal la woon ci moom. Maanaam sëñ bi ni xasiida di def murid yi, di ko def malaayika yi, di ko def malaaka yi yenu xaras, di ko def aras ci jëm boppam, ba mënees naa wax sax di ko def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la doon def Sëñ Tuubaa. Mooy da ko daa yëngal. Xam nga xasida, da nga dégg foo xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne: "Adhaka rabbi ya rasulallahi bi xattiyal muxsi aduwallahi." Yàlla reetaan loo na rasulullahi ci sama mbind, te Yàlla kum reetaan loo nga ree. Kon day mel ne xasida yi suñ borom da ciy bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi sax day wax ne lépp lu ñuy jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadiya, sama xasida yi moo ci gënal suñ borom. Kitaabati ahabbu lil habibi min kulli ma yuhda ilal mahbubi. Lu ñuy jox yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam ci hadiya, jox ko, jàngal ko sama xasida yi, maanaam xasida yi moo ko ci dàqal, moo ko ci gënal, moo gënal Yàlla ñu di ko jox. Kon bisi xasida yi lu mu gën a bari, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bég. Waaye nag ku ci nekk da ngay nangu, da ngay nangoo dégg, da ngay nangoo muñ, ndax liñ ci am ci zahir Sëñ Tuubaa amu ko ci woon, te liñ ciy muñ, maanaam sëñ bi muñ na ci lu ko raw. Sëñ Tuubaa ba mu koy bind moom ci coono ak i tartar la ko doon binde. Xasida yi ay xaaj la. Xasida yi njëkk Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, xasida yi Sëñ Tuubaa di binde ci géej gi, ak yooyu ginnaaw géej gi, daa topp dunduk Sëñ Tuubaa. Xasida yi mu doon bind ci géej gi, nga xam ne moo ëpp lu ñuy jàng, ku ne xam na ni sëñ bi ci mettit yu tar la ko doon binde, yoo xam ne neexuta waxtaane. Xasida yooyu lu ci bari it ay xasida jihaad la, wala boog bu dul jihaad it xasida la yoo xam ne bi ko sëñ bi bind mi ngi ci melow Suñ borom mi ngi jëflanteeg moom ci melow jalaal. Jasabanil jalilu ama jaysasi, jaawaranil jamilu ama jamsasi. Nga xam ne njëlbéen gi bi sëñ bi nekk ci géej gi, melow jalaal la suñ borom doon jëflanteeg moom. Moo tax li mu doon daj, li muy metti metti, mu mel ne suñ borom yëgu ko, ndax Yàlla buy jëflanteeg ak nitam ci anamu tàngoor, melow woowu lay jëflanteeg moom. Moo tax nit Yàlla yi ñi ngi ragale Yàlla ci meloo jalaal, waaye ñi ngi koy bëggee ak di ko yaakaare ci meloo jamaal. Meloo woowu nag moom la Sëñ Tuubaa yor ci bi muy bind xasiida yi géej gi. Moo tax boo jàngut xasiida yi jihaat it, teewut yi ngay jàng day mel ne daa ànd ak aw tàngoor, wala boog boo koy jàng da nga ci yëg ay natt yu lay dikkal. Ñu bari nag loolu lañ dul mën a muñ, mooy diggante bi mu leen di raxas ba muy set, duñ mën a xaar mu raxas leen ba mu set, mu duy leen bañ fees, ndax diggante boobu da nga daj wala da nga dégg wala àdduna dana xat ci yow. Moo xam say bokk mel na ñu la jublootut, wala waa àdduna mel na ñu la xeeb. Sëñ Tuubaa ba mu koy bind foofa la ci tolloon. Mas naa toog njaareem ci garab gi nga xam ne mooy xay googu. Bi mu ci toogee daal ne kàttanug Yàlla akuk dogalam sëriñ si dañ koy jàng, man nag dama koo mos. Daal ne lay loola mooy ñaari garab yi ku ko amoon ku dul man danañ wuute ci yow, te man sama bakkan xàmmewu leen. Daal ne mooy garab gii ma toog tey di wax ak yéen ak garab ga woon ca maa yomba. Daal ne garab ga woon ca maa yomba ka ma fa yóbbu woon, ba ma fa yóbbu daa xëy dajale waa dëkk ba ne leen ku ne boo xëyee la nga gën a bonle na nga dem xëpp ko. Sëriñ bi daal di ca teg ne daan naa gis magaat màggatum tubaab moo xam ne su xëyee suba teel mbuubiitu néegam mam mbuub lépp bu ñëwee ci sama kaw la koy sotti. Nee na am na ci ñoo xam ne pon mañ daan log buñ ko loggee ci sama yére yi lañ koy fomp. Am na ci ñoo xam ne sax pot ya ñuy fanaanoo di ca def seeni aajo mooy poti sàmbur yi, nee na buñ ñëwee ci sama kaw lañ koy sotti. Daan ne waaye teewut foofa laa doo waxee ne baayantuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Maa ngi jaayante ak yow ci ron garab gii nga xam ne mi ngi ci géej gi, ñu bon képp wër ma di ma def lu bon, waaye teewul man maa ngi jaayante ak yow ci sóobu rek ak nekk ci sa liggéey bi. Sëñ bi ne leen bi ma dellusiwaatee fii ci njaareem, yéen ñii ngeen wër ma fii ci ron garab gii laa ko waxaate ne ko baayaxtuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Maa ngi jaayante waat ak yow ci ron garab gii ci jéeri ju teey jii ñu baax képp wër ma di ma defal lu baax. Sëñ bi ne leen ñaari garab yi sama bakkan xàmmewu leen. Garab googa sëñ bi ma ne saa wax ne bërëb booba am na fa juróomi at, juróomi at. Xoole ci ñun kenn ku ne, maanaam bërëb bii muy wax fi ne nii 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 fii kenn fii ak suba ci heure bi kenn ci ñun mënu fee toogaat ba boobu. Sëñ Tuubaa benn bërëb am na fa juróomi at, juróomi at yoo xam ne lépp ci ak tumuranke la ko nekk. Moo tax may faral di wax ne murid yi dañoo war di xam li Sëñ Tuubaa daj. Xam gi day tax ñu yaru ci xéewal yi, te ñu bari ci nun ci xéewal yi lañ yabe Sëñ Tuubaa. Maanaam xéewal yi Sëñ Tuubaa yi lañuy jëfandikoo ba far yeb sëñ bi. Maanaam bari waa na ku yeb sëñ bi, wala nga dem sax ba xasida yi amatoo ci yëg-yëg, te fekk xéewal yi la jàpp yow ba yëgatoo. Moo tax Sëñ Tuubaa ku ko xam dëgg, xam lim daj, maanaam doo baj baji, maanaam da nga jëfandikoo xéewal yi, waaye da nga am teggin ci sa diggante ak moom. Jamono jiñ toll nag lu mat a waxtaane waat la ñun murid yi, maanaam ni ñuy dunde sëriñ bi, nga xam ne dafa mel ne sagaluñ Sëñ Tuubaa ñun, dafa mel ne sagaluñ sëriñ bi. Kenn ku ci nekk ci ñun dafa mel ne sa bopp moo la gënal sëriñ bi, te loolu nañ ko xoolaat. Mooy biir ci nun murid yi, biir ci nun murid yi, mag ña Sëñ Tuubaa yaroon nañ doon defaroo, te Sëñ Tuubaa ne amul tànki ginnaaw, nun ñu bëri ci nun loolu xalaatatuñ ko. Xoolal léegi li xew, murid bu waxee moroomu murid tam moo koy tontu saaga ko, moo koy génne ci yoon wi. Moroomu muritam da ngay gis murid bu yor dollu xasida di jàng, moroomu muritam moo koy xas ne daa bëgg lu yomb.
Dañuy nangam, dañuy nangam, dañuy nangam. Ma ne kon nun dégguñu Sëñ Tuubaa ba tey. Sëñ Tuubaa mi boole woon Sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibra Fall, te ñoom ñaar kenn ku ci ne jàpp nga ne sa moroom lam nekk moo gën a wér li nga nekk, waaye yow lii lañ la tànnal te ci ngay liggéeyale Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi Yàlla boole lépp jox ko ko, te ñun xajoowuñ lépp. Sëñ Tuubaa Yàlla dafa boole lépp jox ko ko, waaye ñun xajoowuñ lépp. Sëñ Tuubaa Yàlla daf koo tënkul te ñun ñu bëgg koo tënk. Fi ne mu tënk gi mooy ñii ne lii rekk a wér, ñee ne lee rekk a wér, te sëñ bi lépp daa daje ci moom. Sëñ Masamba bind na ci nett lii Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Masamba bind na ko nee Sëñ Tuubaa dafa wax ne bi mu jógee jëm ci boroomam, mboolem yoon yi jëm ci Yàlla dafa bare ne nooy mbindeef yi. Nee na yoon yu ndaw yi nag ci la wali yi, yoon yi ci la wali yi di nekk, wali yu ndaw yi. Yoon wu ci nekk am na bunt bu mu jàkkaar lool ca xadara ba. Bunt yooyee nag ca la wali yu mag ya di taxaw. Bunt boo ci jaaree tàbbi ca xadara ba, wali wa nga jaare ci buntam day am sañ-sañ ci yow, maanaam sa kilifa lay doon. Sëñ Tuubaa nag nee na man sama borom moo ne ma cas, ne ma tegg ci digg xadara ba te jaaralewu ma ci benn bunt. Mu ne ña fa nekkoon ñépp ci ay nit Yàlla, kenn ku ne wax ci saw làkk ne kii kan la, ana kii mooy kan. Mooy yéemu nañ ci moom ndax kenn xamul fu mu jaar te mi ngi ci xadara bi. Sëñ bi nee na waaye fa ajaabahum saaxibul xadarati, Yàlla mi boroom xadara ba moo leen tontu ne leen haada xalqullaahi, kii day mbindeefum Yàlla la, wa yaxluqu maa laa taalamuun, dinaa bind lu ngeen xamut. Sëñ bi teg ci ne li ko gën a yéem mooy nee na suñ borom daf koo xamal ne ko yow day may naa la yoon yépp ak bunt yépp, fu ne sañ nga faa jaare la sa waay. Léegi xoolal loolu, looloo tax Sëñ Tuubaa di wax ne fa sirtu mutlaqan wa xayri kubila, maanaam ku dul Sëñ Tuubaa ci gaa ñu baax ñi, ci yoon yooyu nga xam ne dafa bare ne nooy mbindeef yi, benn lañ la ci may wala ñaar wala ñett, ab lim boo mën a jaarale say gaay. Moo tax ñu bari benn benn façon tarbiya lañ mën a tarbiya seeni nit. Sëñ Tuubaa nag xoolal yoon yi yépp suñ borom may ko ko, nga xam ne mbindeef mu ne mën na laa jaarale yoon wu sa moroom xamul. Ñun nag ñu bëgg koo tënk, kenn ku ne ca yoon wa nga jaar. Ñii ne Sëñ Tuubaa wérd rek la daa jox gaañ, maanaam mës sa àggale kenn te joxu la wérd, ku jàppul wérd wi doo dara. Ñii ne ku jëful jàngul xasida yi nangam, ñii ne xam-xam rek kay dara, te lépp boo ci jubloo Sëñ Tuubaa mooy dara. Sëñ Abdoulaye Diané bi muy doog a jébbalu, bi mu ñëwee sëñ bi indi ko gànnaar, maanaam jamono yooyu sëñ bi da koo féetale woon ci wàllu njàng mi. Njàng mi la ko Sëñ Tuubaa féetale woon, muy jàng rek. Léeg-léeg gaa yi toog buñ ko rombee di ko tooñ: yow de sa morom yëpp yi jàng ngay di liggéey, nga nekk ci njàng mi rek. Ba mujj wax jooju xaw koo sonal, mu ñëw ci sëñ bi di ko wax. Sëñ bi ne ko Abdoulahi Diané, mu ne ko Mbacke, mu ne ko fii jàng ak liggéey dara jëriñëwu fi, ndigal rek a fiy jëriñe, ndigal rek a fiy jëriñe. Kon murit bu nekk li am solo ci moom muy mu jéem a xam ak tànnam te sax ci te rafet njort ci tànnu kaneen. Waaye day am loo xam ne li feeñ mi ngi feeñ ci murit bi, Sëñ Tuubaa jeexitalugut ci moom, maanaam jeexita Sëñ Tuubaa feeñagul ci moom. Li ma wax ne Sëñ Tuubaa ñaan na lu bari waj lu bari muritam yi Yàlla def leen ñuy benn. Yaa rabbi jaalil muridina maha fi asnikal asimi wa chamlaj maa lij ma chamli ñëw na ca Taysiru Asir. Nga gis ci Matlabu Shifaa yi wajal saqirana yuwaxirul kabir, wajal kabirana yuinu li saqir, wajal xulubana ala tawaadudi bila tanasuxin wala taxaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaqudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaasina. Lii Sëñ Tuubaa moo ko ñaan. Léegi nag murit bu ne daa war a xool boppam ba xam ñaan gi nangoo na ci moom. Bu nangoogul ci yow, xamal ne du ci ñaanuk Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nee na woon bala maa ñaan Yàlla la ma Yàlla di may ba noppi doog ma ne ñaanal. Léegi kon boo yëgee ne yow ba léegi am na murit boo bañ, yëgal ne ñaanuk Sëñ Tuubaa gi nangoogul ci yow, te bu boobaa ci yow la, waaye du ci Sëñ Tuubaa, du ci Sëñ Tuubaa. Loolu nit ki daf koy xalam. Dund xasiida yi, dund ko, ñi ngi koy jàng.
Léegi dañoo war a weesu di ko jàng, waaye dañ ko war di dund. Te loolu mooy li ñu Sëñ Tuubaa doon yar. Da nga gis fii murit boo xam ne maanaam day dëkk ak moroomu muritam ba noppi, maanaam lu xorom moo ci am. Da ngay gis koo xam ne mën naa gis ab footballeur wala kuy nekk di nekk ci leneen, tudd sëñ bi, mu ne diw mi dama ko bëgg ngir li muy tudd sëñ bi. Te moom mi ngi dëkk ak nit ci ab koñam wala ci biir këram, mu xam ne kii am murit la, diwee sëriñam, mu gis ko muy jàng xasida ba noppi mu bañ ko. Xam nga loolu da ngay xam ne lii maanaam pexe seytaane la. Loolu nag bokkut ak li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun. Li tee ñu ànd ñun murit yi, li tee ñu ànd du ci Sëñ Tuubaa, ci nun la. Ndax Sëñ Tuubaa li tax ñu ànd lépp def na ko, ñaan na ko te boromam nangul na ko ko. Waaye ci sunuy jikko yiñ bëgg a ànde moo tax mënunoo ànd. Waaye buñ delloo ci jikkoy Sëñ Tuubaa rek mën a ànd. Murit bu xool moroomam mu gis ko muy jëf lu muy xeeb, na xam ne jëmm ji la, waaye ruuga Sëñ Tuubaa tànnoon xeebuwul. Boo xoolee ruuga rek, ruuga Sëñ Tuubaa tànnoon ca yow ma alastu ja, da nga mën a wormaal Sëñ Tuubaa ci jëmm jooja. Murit bu ne noonu rek la war a def, mooy wormaal Sëñ Tuubaa ci ruugim tànn. Jëmm ji nag Sëñ Tuubaa nee na woon sunu borom: falaa tuwaaqishum bi maa laa yanqusuk wa lahum habilladi laa yanfa'u. Bu leen jàppe yii ñuy def, bu leen jàppe yii ñuy def, ndax nee na ko woon lan? Qulubuhum laysat tamilu abada. Seen xol yi moom du jéng mukk jëm ci fudul yow, waaye nag seen cër yi moom yaa ko bind ci suufee, moo tax ci suufee rek lay dellu. Kon nañu sàmmonte war may Sëñ Tuubaa ci suñu biir. Ñu yëg ne toolu Sëñ Tuubaa bi dafa yaatu, waaye nag kenn ku ne xam ne boo yaatuwul Sëñ Tuubaa moom yaatu na moom. Ki nga xajoowul Sëñ Tuubaa xajoo na ko. Moo tax daan naa wax ne man de ku Sëñ Tuubaa rus sa tànn rusuma ànd ak yow ak koo mën a doon. Te rafet njort rek moo ci war am. Ni mu la wóoree ci sa bopp ne xam nga ci sa bopp loo xam ne bu ko Sëñ Tuubaa xooloon du la tànn yow, waaye yow wóor na la ne jàpp nga ne bëgg nga Sëñ Tuubaa te dëgg la ci yow. Jàppal ne lee kee ngay gis li muy sikki sikk, moom it bëgg na Sëñ Tuubaa te dëgg la ci moom, te Sëñ Tuubaa ko tànn. Sëñ Tuubaa defar nu moo tax mu boole nu. Ay malade yu bokk nekk ci benn hôpital ba noppi ne duñ fa bokk nekk, day mel ne dañoo nëmmu ta faju. Mooy Sëñ Tuubaa mooy médecin bi nga xam ne moo dajale malade yépp war leen a faj, ba noppi malade yi ne ñun moom kee tawatam ji du ma dëkk ak moom, kee tawatam ji du ma dëkk ak moom. Kon day mel ne dañoo nëmmu ta faju. Kon yu mel noonu mag ña meluñu woon noonu. Sëñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ Cheikh Ibra Fall, ñi leen xam ne néew na nga mas leen a gis ñu joxante loxo. Fuñ masaa gisante ñoom ñaar, kenn ku ci nekk boo tuddee sa morom, kii du Ibra Fall, kii du Abdourahman, dañuy daw songoo, dañuy daw songoo, kenn ku ne yëkkati sa morom taf ko ci sa bopp. Noonu lañ daa def. Da nga gis ba tey ñu ne la sëñ diw sàngam mas naa dem sëñ Tuubaa ne ko defal ma li nga defal Cheikh Ibra Fall. Loolu ak bëggante woon, bëggante la woon. Kenn ku ne bëgg sa morom, dawuñ mer, dawuñ xuloo, dañoo bëggante woon ngir sëñ Tuubaa. Sëñ Mahmoud Mbegere, gis nga bi ko sëñ Tuubaa yónnee ay gars yi dab ko di xeex ak moom ba dagg baaraamam, te fekk mi ngi yor jaasi te jëfandikoo wu ko ci ñoom. Mu ñëwaat sëñ bi di ko laaj ne ko ndax mu won ko sëñ bi, sëñ bi ne ko xanaa yoroo woon ngànnaay? Mu ne ko maa ngi woon ak jaasi. Sëñ bi ne ko lu tax jëfandikoo woo ko seen kaw? Mu ne ko jotumaa mer, jotumaa mer. Mooy sëñ bi xam ne kii defaru gi mu bëgg ci moom mi ngi ci moom. Ñun nag, ñun maanaam nañ xool suñu bopp foofu, ñun nañ xool suñu bopp foofu. Ñun ci waxuma la ay addu kalpe dab la, waaye ci suñ biir sëñ Ibrahima mii rek bu doon jàng njàng mi yàgg léegi tey kenn mer fee daal di saboté njàng. Te ñoom nga seen morom jàng moo leen gënaloon ñoom ñu jàng. Maanaam bu sa morom doon di jàng, yow gisoo jëmm ji, waaye wax Sëñ Tuubaa ji muy wax ngay gis, moom ngay yëg. Moo tax nañ xasaf jikko yi, suñ jikko yi bopp yi képp moo ñu sonal, waaye buñ takkaayoo jikko yi Sëñ Tuubaa yi ñun ñëpp mën a nekk. Te lu mën a nekk la nag, ak bëgg Sëñ Tuubaa bu dëggoo, jikko yi Sëñ Tuubaa moo jeexital ci yow. Saa bu jikko sa jikko, saa boo yëgee Sëñ Tuubaa ci sa bopp dootoo yëg sa bopp. Waaw, saa boo yëgee Sëñ Tuubaa ci sa bopp dootoo yëg sa bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon Ku gis boppam Yàlla réer ko, te ku Yàlla réer seytaane womat ko, te ku seytaane womat safaan ba la la jëme. Ku Yàlla gis nga ñun fi mu ne bari na ci ñoo xam ne boo leen waxee benn baat ñu mer, te Sëñ Tuubaa da daa wax ne ku mer ku ne am nga gan gu bàyyi ko sawara ba keroog mer may giif, ndax mer amul àjjana, mer amul àjjana. Moo tax nee na mer sawara la dëgg. Saa boo yëgee ne mer nga, nee na am nga gan gu bàyyi ko sawara tàbbi ci yow, am nga gan gu bàyyi ko sawara tàbbi ci yow. Te bari na ci nun ñoo xam ne léegi ci façon yooyu lañ nekk. Par loolu ëpp kenn ku ci ne ci nun boo toogee ak ñenn ñi jëf, ñenn ñi bu ñuy wax ci ñiy jëfandikoo xasida da nga naan xanaa ñeneen la, waaye du ñi nga xam. Boo toogee ak ñenn ñi itam bu ñuy wax ca ñeneen ñi da nga naan xanaa ñeneen la, waaye du ki nga xam. Kon nañ xoolante li ñu bàyyi ci sëriñ bi lu am solo la, lu am solo la, waaye bañ a xoolante nag suñ jikko yi. Man ko wax kenn, ma ne ko ndaw lu jekki-jekki yëg ne daa bëgg a baax, yëg ne daa bëgg a baax, mu yëg ne xasida Sëñ Tuubaa yi moo ko mën a defar, mu daal ci tàmbali leer xasida yi tàmbalee fengat ci xolam. Kooka na muy wax ak la muy jëf ak na muy mel, bul ko ko jàppe, day toog a mos leeru Yàlla. Maanaam ñun dañoo bëgg ñëpp defaroo doo, te faaw am ñu war a defar. Ki nga gis ne day jëfandikoo xasida yi ci anam bu gënut, wala day wax lu ëpp, wala day nangam, laabiire ko, waaye bul ko ñaawalal pas-pasam, ndax pas-pas bu sell la am. Xëy na nag daa mëtagul. Njëlbeen nga gis nga ko ñu bëree bëri ñoom sëñ Ibrahima yi buñ la waxoon fañ jaar ak nañ daa doxe ak fi mu toll nii niñ amee dal du bokk, te loolu ca mag ña la daa feeñ. Dinaa ci nettali kenn, sëñ Saïd Mbàkke, yàgg naa ko nettali. Sëñ Saïd dafa mokkaloon ci xasida yi lu bëree bëri. Wax nañ ne boo ko masaana laaj loo mokkal, da lay laaj fu sa jot toll rek. Maanaam yow fu sa jot toll mën naa tari lu toll noonu. Nga xam ne daa amoon yitte yi bis bu set dana mokkal xasida. Waaye xoolal xaal bi mu ko yóbbu woon. Tëdd na ci biir kër gi di nelaw, nit ñëw di ko yee, ne ko pëkk pëkk, ne kokkal kii kan la, mu ne ko Rabbul harsi. Kooku ne ko nga ne lan, mu ne ko tigi. Kooku tiit daal di daw. Sëñ sax it nee na biñ koy waxtaanee ba sëñ bi dégg ko, damaa woo ba ma ñëw, mu dindi li ma mokkaloon lépp, wan ma loo xam ne nag damaa bëggoon a dem ba foo xam ne kenn xamut turu Sëñ Tuubaa, ma di ko liggéeyal ba faatu. Mu ne wan na ma lu gën a yéeme li ma doon gis. Nee na waaye daa dindi li ma mokkaloon ba mu des tuuti. Nee na wàññi gi mu ko wàññi metti ci man, bis bu set ma ñëw ne jàmbat ko, moom kay la ma mokkaloon nangam. Mu ne ma nee benn bis ma wax ba noppi, mu ne ma sax yi des na dara. Mu ne ko waaw, mu ne ma doy na sëkk, doy na sëkk. Kon maanaam xasida yi faaw ku koy doog a, te loolu ku xam tasawuf di nga ko xam. Maanaam nit ki doog a mos lu baax luy yëngal malaaka yi ba ñuy sàbbal seen borom, bu ko gone jàngee mu yëngal ko. Kon loolu nit ki da nga koy wax lu baax yi lim nekk ba noppi teg ko ci yoon, waaye ki nekk ci yoon yi nangu ñu teg ko ci yoon. Loolu rek mooy liggéey bi. Ñu góorgóorlu ci. Waaye da ngay am kersa jamono jii. Maanaam li ma naan ku ne ci nun na ko xool ci sa bopp. Maanaam fii ñu nekk tey ngaay, buñ doon def saa bu yëngu jotee ñu ne kër diw sàngam la, kenn ku ne rus nga saa bu coow amee ñu ne sa kër. Waaye fi mu ne day mel ne internet bi saa bu coow amee ñu ne kër Sëñ Tuubaa la, te ñun ñoo ko teg. Te Sëñ Tuubaa da daa wax ne mosumaa def luy rusloo sama taalibe, waaye bëgguma sama taalibe di def lu ma rusloo. Waaye nun fi mu ne ñoo ngi rusloo sëriñ bi. Sa moroomum taalibe moo xam day def njuumte, njuumte loolu yaa koy jël yow dugal ko ci internet bi. Te Sëñ Saliou da daa wax ne soo koy wax maanaam dënguk ak ab dongaam day mel ne da ngay jël paaka di ko xiisi. Maanaam kenn bëggul ku lay wax maanaam saahi rek sa njaboot. Yow nga jàpp taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne waxuma la, waaye dane la moom ca biir tànnee fi yonente ba laa ko tànnee, yow nga fas yéene koo yàq fii ci àdduna, te nga ne yéen a bokk Sëñ Tuubaa. Kon loolu kenn ku ne ci ñun war na koo rus. Ñu rusaat Sëñ Tuubaa, amul dal. Buñ la doon saaga sax bul fayu ndax Sëñ Tuubaa.
Foofu lañ war a àgg, foofu lañ war a àgg, mooy defaru ba dootuñu yëg bon bon yi. Ndax ku am Sëñ Tuubaa war ngaa tal la neen yow, te ku ci tal Sëñ Tuubaa am na ci yoo xam ne dootu dugg. Waaye nag day mel ne la Sëñ Tuubaa waxoon, daa mas a dégg coow lu bari ñuy xuloo ca kër yelli mineel. Ba coow la bari, sëñ bi daal di ne ñooñee fa kër yelli ga dey ak ñii ci sama kër gi rek a yem, maa wuuteeg yelli rek. Wuute gi Sëñ Tuubaa wuuteeg gaaña daa feeñoon ci ñem yar, ndax nun nag wuuteeg sëriñ bi ak gaañi feeñ ci nun. Kon Sëñ Tuubaa duñ ko toppee am xel, mooy lu jamono andi nga jël, déedéet, li la Sëñ Tuubaa jox ngay jël. Sëñ Tuubaa jox na nu ni ñu war a dunde, mooy ndaw ñi wekk mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi di leen dimbali. Ki nga yemal nga def ko ni sa bopp, bul wax dara lu bon ci sa kàddu, bul yàq benn jullit. Sëñ Tuubaa daana wax ne saa boo xamee sikkus doomu aadama dafa mel ne dangaa yanu ndabul sobe. Nee na soo ko tuddee nag bënn nga ndab la muy sotti ko sa kaw, sobe si di sotti ko sa kaw. Te xoolal nun ni ñuy yàqante ci suñ biir. Gis nga bi sëñ bi jóge Jolof di ñëw, am na ko dajeeg taalibe yi ne leen amul ku ngeen dajeel foofu, amul ku leen romb. Ci biir taalibe yi am ko ne ko mooy kooku gàtt te ñuul, nga xam ne moom da ko doon jox rek aw melo. Waaye kooku wax loolu, sëñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit. Daane ko demal wëri kooko ba gis ko, nga jéggalu ko ba mu jéggal la, bu la jéggalul bul ma fekk seeti, bu la jéggalul bul ma fekk seeti. Te xoolal li mu wax, baat boobu mu wax, dane ko kooku gàtt te ñuul. Xooli Sëñ Tuubaa mi bañoon jëw jëw. Léegi am na ñoo xam ne ci biir jataay yi lañ koy defee, am na ñoo xam ne jataay bu ñuy jàng xasida mën nañ faa toog ci di jëw. Te Sëñ Tuubaa biir këru njaareem gi suuf suñ masaan toog di fa jëw, day tonni lu suuf sa sànni lu ju ko wan ne bokkatul ci suufam, jàng lu fa ay kaamil, bu dee ak basang da koy lakkulu. Kon yar ci lañ xame woon murit. Xoola jataay xasida yi, bari na ñoo xam ne bu ñuy ñëw seeni dàll maanaam dañ koy romb xasida yi di dem. Nga xam ne maanaam jataay bi li koy soppi du bërëb bi, waaye waxi Sëñ Tuubaa ji fi nekk la. Sëñ Tuubaa néeg yi alxuraan daan nekk, bu ko masaan a jub, maanaam mas naa ànd ak am naar nii ñu jub néeg yi alxuraan nekk, naar bi di wax ak moom, waaye bi ñu jubee néeg yi sëñ bi dana ko wàcceel sa kàddu, ndax dañoo jub néeg yi alxuraan nekk. Wax nañ ne dawul taxaw sax di leen tiim, bu daa dugg dana def màndarga muy wane ne da leen wormaal, booleeg da daa takk ndiggam di leen tiim di leen gëttal. Te moo ne alxuraan fu ñu ko teg rek war nañ faa teg nu nit waxi Sëñ Tuubaa ji, ndax ci biir alxuraan la ko tibbee. Te muy wax joo xam ne malaaka yeeg yonente yeeg ñëpp dañ ko bëgg, muy bëggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu dul dara jóge gi mu jóge ci dënnub Sëñ Tuubaa rek. Te Sëñ Tuubaa da daa wax ne bu ngeen xamoon ni mu demee ci man di ngeen ma ko fonkal, ndax moo may dagg ci sama yaram di leen jox ñooy. Te am na ci ñun ñoo xam ne amatuñ ci jenn worma, amatuñ ci jenn worma. Mën nañoo yor xasida nii di jëw. Am na ci ñoo xam ne mën nañ koo jéggi dem te duñ ko yëg. Bërëb boo xam ne dañ koo tàntal xasida, tàntal xasida, yow nga ñëw jaar ak say dàll ba ci biir. Bu yelloon sax, li yelloon mooy maanaam lépp luñ mën ci toroxlu bu sëñ, maanaam buñ gisoon sëñ bi, bërëb yi xasida yi noonu lañ ko war a def. Sëriñ Habibu Mbàkke nett li na ne Sëñ Tuubaa nee na bërëb yi ñoo yem, fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasida, fu ñuy waxtaanee sama mbir. Daane ñetti bërëb yi bu mu ci doon, yàlla day teew, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teew, ma teew. Ku ne ci nun bërëb yi boo fa jëmee da ngaa war a jàpp ne maa ngi dem fa Sëñ Tuubaa nekk. Boo ñëwee nga jàpp ne yow la sëñ bi dendal. Loolu mooy tax nga jariñu fa, ndax Sëñ Tuubaa ndabul yar lañ koy taataan mu duy ko, waaye ndab loo ko daa taataan lu dul ndabu taalibe du ko duy. Ndax moo tax da daa wax ne kër gi yar bi, Kër gi yar bi, ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar bi jëlee woo fi dara, ndax ñi ngi jël yar bi. Mujj gi it dadaa wax moom sëñ bi dadaa wax lu bari ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ko, ndax nee na booba ñu bari barke bi rek la ñuy wut, waaye sëñ bi am na lu mu yor lu gën a neex li ñuy wut ci moom nii. Nam def ci Yàlla lañ war a def ci moom, moom sëñ Tuubaa. Xissa bi may nettali, sëñ Moustapha Guèye Yaruwaay moo ko nettali, da ko fekke moom sëñ Moustapha Guèye Yaruwaay, sëñ Jiirim sëñ Fàllu la ko nettali ak sëñ Moustapha Abdourahmane. Boobu sëñ Moustapha Abdourahmane la ay tànkam di metti, mu ko ciy ñaanal nii di ci waxtaanaale moom, ci la nettalee xissa bi. Dafa wax ne dañoo toog benn bis, nee na sëñ Tuubaa génn ci melowu xaalu, daan ne biig day dama doon jataay ak sama borom, muy wax ju rëy. Nee na ñoom ñëpp ñu tiit, seen dënn rëcc, kenn ñemewut a wax. Nee na sëñ bi ne leen du ngeen ma laaj fan laa doon jataay ak moom. Ñu ne ko Mbàkke, buñ ko sañee ñu ngi la koy laaj. Mu ne leen baytul mahmuur la tudd. Daal ne foofa sama borom bu fa nekkee du ma delloo ab laaj lay tudd. Ku góorgóorlu ba agsi fii, loo ma laaj dinaa la ko jox. Sëñ Tuubaa ne leen ba ma àggee fekk naa fa nit Yàlla yépp, fekk fa may Yàlla yépp. Nee na ku ne di wax la nga bëgg suñ borom di fob di maye, kenn ku ne di wax la nga bëgg Yàlla di maye. Nee na ba mu des man ma toog rek, sama borom ne ma yow sama jaam bi da nga amul soxla. Nee na ma ne ko am naa ko kay, waaye ñaar rekk la. Nee na sama borom ne ma ana luy sa soxla? Ma ne ko laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Laa ilaha illa allah bu baneen buur am budul yow, Muhammadu rasulullah fi mu la toll bu la fa kaneen toll, lii rek mooy sama soxla. Nee na bi ma ko waxee sama borom ne ma yow de noo ko bokkale, ndax lii nga wax ba dara doonagul dara ci laa nekkoon, bi dara doonee dara ci laa nekk, bu dara doonatul dara ci laay dellu nekk, waaye kaay ma wax la may kan. Nee na tàmbalee tagg boppam moom suñu borom ne ko laysa ka misli shay'un. Nee na tàmbalee tagg boppam. Nee na noorul jalaal jaag jamaal ja maggug Yàlla gi tax na lépp tàmbalee sey. Nee na Yàlla di tagg boppam lépp di sey, muy tagg boppam lépp di sey, muy may ya fa nekkoon ak nit Yàlla ya. Nee na lépp sey ba mu des maak moom. Mu ne ma Muhammadu Rasulullahi xam nga fu ma toll? Nee na tàmbalee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na leerug yonente bi tax na lépp tàmbalee sosuwaat, mu koy tagg lépp di sosuwaat ba nit Yàlla yépp nekkaat ak may Yàlla ya. Nee na sama borom ne ma yow kaay ma mayal la sama bopp. Sëñ Moussa Gueye nee na sëñ Tuubaa dañu leen ma ñëw mu di ma may, di ma may, di ma may. Nee na baatu di ma may bi sëñ bi da ko toppoo lu yàgg, daan ne leen may na ma de ba la ma leen ci mën a wax yéen lu ngeen mën a jàpp ci seen bopp yaar yii la. Sama borom keroog may na ma ba ne ma bu ëllëgee yowmal xiyaam mboolem ñi ma masa mooy tàmbalee ko ci Firawna ak Iblis, boo ma ne woon naa leen jéggal te tàbbal leen àjjana, dama koy def ba noppi tegal la ci ne la Ahmadu maaka laa gërëm. Mboolem ñi ma mas a bind bu ëllëgee yowmal xiyaam boo ma ne woon naa jël ñëpp tàbbal sawara tafar àjjana ba mel ne mës sa nekk, dama koy def ba noppi duma la def na ma defoon Muusaa. May naa ko ak may mu jël yat wa dóor ko ca géej ga mu Firaw jaar ca ba jàll moo ko ñoñam. Firaw na ñëw ba ca biir mu rocc yat wa mu lab, te sama jaam bu ma réeree woon la bëggoon naa mu yërëm ko waaye du ma maye dina ko, moo tax yedd naa ko. Ne ko yow nag boo ma nee naa foofu ñëpp tàbbal sawara tafar àjjana, dama koy def du ma la yedd waaye dama la cay tegal ne Ahmadu maaka laa gërëm. Foofu la nañ ci taxaw. Gaa yi Yàlla yëpp dañoo taxaw, dañoo jàkkaarloo Yàlla, ñaan Yàlla ay mayam. Sëñ Tuubaa dem ba ci boroomam bëgg nguuru Yàlla gi gën a sax, moom Yàlla képp la bëgg. Mooy daa ñëw ba ci boroomam, moom wutul dara, wutul ak may, Yàlla rek la wut. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko woon Yàlla da la bëgg ba jëmmam la la may. Loo tax suñu borom yaatal ko ci nguuram moom Sëñ Tuubaa, yaatal ko ci nguuram, may ko ci sañ-sañ. Loolu Yàlla sañ na ko.
Am na ci yoo xam ne neexut a wax, waaye Sëñ Tuubaa daa am sañ-sañ ci biir ci nguuru Yàlla gi te Yàllaa ko ko may. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahra yaa Allahu. Mooy li may faral di wax ne ñu bari bu ñu koy firi dañuy wax ne Yàlla yaatal na ko ci mulkook malakoot diirub jamono. Malakoot jamono amu fa, malakoot du jamono. Diirub yaa Allahu, diirub Yàllaa ngi doon Yàlla, wasaata boobu day am, maanaam suñu borom da koy yaatal ci mulkook malakoot diirub nguurug Yàlla gaa ngi nekk. Sëñ Tuubaa di ci am sañ-sañ. Waa lan moo ko may loolu? Mooy daa bëggul may Yàlla ya wutu ko, waaye Yàlla la wut. Ñun foofu lañ war a toll ci Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Tuubaa moo dàq mayam yi, li may yi neex neex sëñ bee ko dàq. Te nee na woon ñu bari duñu agsi ci moom, waaye ci addunaam ji lañu yem. Te noonu la ko boromam def. Sëñ Tuubaa dane damaa jóg jëm ci Yàlla, adduna daw ne taxaw sama kanam, ma ne ko sëq ne ko wuru ci sama ginnaaw, adduna taxaw. Suñ borom ne ko ki la mënal loolu kay may naa la ko, ki la mënal loolu may naa la ko, bul taxaw. Nee na adduna daw topp ma. Nee na tubaab yi muy nasaraan bi seen adduna daw topp adduna, mooy nit adduna yi. Sëñ Tuubaa da daa wax ne suñ ñetti ndeexeñ la yooyu man képp maa ci am li ma bëgg. Mooy man mi daw jëm ci Yàlla, àgg naa ci Yàlla. Adduna mi may dàq du ma jàpp mukk, te ñiy dàq adduna duñ ko jàpp. Kon ku ne delluwaatal ci sa bopp, ndax dëkk ci jàng xasida yi lu am solo la, lu am solo la. Waaye lim ñuy jariñ mooy amul cër ci Sëñ Tuubaa. Loola kenn ku ne danga ciy dellu sa bopp. Li may faral di wax mooy fexee am maanaam connexion ci sa diggante ak Sëñ Tuubaa ba dootoo ci sikki sàkka, ndax Sëñ Tuubaa dëgg la. Ndax mën ngaa waat ne dëgg la yow ci sa bopp? Waxuma ndax mën nga ko waat ndax dañ maa nettali nangam de, waxuma mën nga koo waat ndax bayit sàngam, ndax mën nga koo waat ndax yow xam nga ko, xam nga ne Sëñ Tuubaa dëgg la, jëflante nga ak moom ba xam ne dëgg la. Murit boo xam ne defagoo loolu, matagoo aw lay ci Sëñ Tuubaa yow. Te murit bi li ëpp solo ci moom mooy mu dem ba mat aw lay ci sëñ bi moom. Te loolu li ñu koy may mooy gannaawul adduna. Li bokk na ci li gën a xañ am murit ab cër ci Sëñ Tuubaa mooy bëgg àdduna, bëgg àdduna. Te jafe-jafe yi yëpp moo ko indi, te mooy xañ ab cër ci Sëñ Tuubaa. Bari waa na ku Sëñ Tuubaa maanaam defal mbir mu gis ca àdduna dem ba wan ginnaaw Sëñ Tuubaa. Loolu amoon na sax ci jamono sëñ bi, da am yoo xam ne mënee su koo wax. Am na seex boo xam ne bu ma tuddoon turam ñëpp xam ko. Keroog bi muy faatu dañoo yeble ci kër sëñ bi ngir sukkuraat su metti te yàgg. Bi ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi dañ leen xanaa sikku leen ne day maanaam gërëm naa ko. Ñu ne ko sikkuñu ko, mu ne waaye dafay jóge bëgg àdduna, ndax daa bëgg ak seex seexlu, te bàmmeel daa seex kuy daa seexlu kuy seex seexlu. Daan ne la bàmmeel seexlu mooy set mu door a dem, la bàmmeel seexlu mooy set mu door a dem. Sëñ Abibu Jóob ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon la bokk. Daa ñëw sëñ bi ne ko Abibu Jóob bëgg nga ci li fere yi bëgg, doomi sëñ Moodu Anta Gay la. Sëñ Abibu Jóob nee na ma ne ko lu mu doon, nee sëñ bi ne ma ak ceex. Nee na ma dem bay tontu, sëñ bi ne ma waaye nëx na lool de, xaara bañ dem ca yu teey ya, xaara bañ dem ca yu teey ya. Daane ko bi ma koy def li ma ci jublu woon mooy defar leen, boole leen ak mbooloo mi, ñu ànd di leen teg ci yoon, te bu ma leen liggéeyloo mu mën a gaaw. Waaye gis naa ne ñu ci bari defatuñ ko, dañ koy toppee àdduna. Daan ne ko waaye nag léegi li ma yor te di ko def ci sama waay, dama ko cay def mu ne ñum ku seen sama waajoojee doo ko xam, te moo ne day bu ëllëgee yowmal xiyaam bu nee tëll ñu defe ne maa ñëw. Moo tax léegi mën ngaa gis murit boo xam ne moom ci jëm boppam du xam boppam, te moo ne ëllëg yowmal xiyaam darajaam dana àgg ci bu agsee ñu jàpp ne Sëñ Tuubaa agsi. Loolu ko sëñ bi wax. Kon may tandiku ak bëgg àdduna Ci jamono ji dana tax amul cër ci Sëñ Tuubaa. Bokk na ci nag li ñu koy yóbbee, bokk na ci li ñu koy yóbbee mooy topp topp lu ne nga déglu ko, lu ne nga xool ko, lu ne nga jëm ci. Ab sóobukat bu sóoboo day xam fam jëm te xam kam àndal te bañ a geesu. Waaye fi mu ne nun li may wax nii, Sëñ Tuubaa, yoonu sëñ bi mooy yoon wi gën a jafee nekk. Ndax yow boo bëggee dox doxiinu Cheikh Ibra Fall, bëgg a dox doxiinu sëñ Issa Diène, bëgg cee boole woo sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Ndaa Abdourahmane Lo ak sëñ diw, doo mën a dem. Da ngay xam yow fi nga jëm te xam ki nga àndal te nangul ñëpp. Waaye bëgg a yéeg fii, yéeg fii, yéeg fii, day mujj ñëpp dem bàyyi la. Léegi nag murid yi sax ci dara moo ñuy jafe noonu. Dangay gis koo xam ne buy jàng xasida fi mu ne li muy gën a yàkkamti mooy kasu. Ñu bari dañuy ñëw di la ko laaj: man ba ma tàmbalee jàng léegi damaa gisagul dara wala damaa yeggagul nangam. Ma ne la li feeg yaa ngi bëgg a yëg, yëg jotagul ci yow. Li feeg yaa ngi bëgg a gis, gis gënagul ci yow. Ndax li la tax a bëgg a gis ak bëgg àdduna la fi mu ne. Mooy bëgg a gis ba tàmbalee xam li xew bokk ci gaañ. Yow bëgg googu nga ko bëgg fi mu ne ak bëgg àdduna la. Moom la sëñ bi dox sa diggante moom. Am na koo xam ne bëgg gi mu bëgg a gis Sëñ Tuubaa fi mu ne ak bëgg àdduna la. Mooy bëgg a gaa gis ko ba wax ko ñëpp dégg ko rek. Moo tax sëñ bi da koy nëbb boppam ngir mu gën a mën a góorgóorlu. Nañ xam ne daraja weesuwul nga xëy suba mën a jël waxi Sëñ Tuubaa jàng ko ba mu jeex. Maanaam daraja loolu lu ko gën di daraja amul. Te gis nga bari na ci nun noo xam ne dañuy jàng xasida ba noppi duñ ko yëg far. Te loolu mooy daraja ji. Kon li ma doon soññee rek mooy loolu, mooy taalibe gi, mooy yar bi. Ñu bàyyi xel na it pas-pas bokkut ak taalibe. Loolu lu ñu yeete la, pas-pas bokkut ak taalibe. Ñu bari ci nun nag dañ koy jaawale. Bari na murit booy wax li mu lay wax mooy man sama digganteeg sëñ moom li ma ci fas nangam, sama pas-pas moom wóolu naa ko. Gis nga boo amee pas-pas te amoo taalibe, li nga fas doo ci jariñu. Te fi ne ñu bari ci noonu amatuñu taalibe. Lan moo nu koy xañ? Mooy bakkan. Fi ne ñu bari ci nun ak taalibe buñ koy laaj dañ koy laaj ci fiq. Jafe-jafe yooyu sax dañuy dal lu bari, mooy laaj yi tasawuf yi ñu koy tontu ci fiq. Fi ne ci misaal boo demoon ci faqih bi nga ne ko toog ak Sëñ Tuubaa ci kaw ndax daa xaraam, luñ lay tontu? Loolu xaraamul, waaye boo ko defee lam lay xañ moo ëpp lam lay may. Boo demoon ci faqih bi laaj ko léegi maanaam diw sàngam mii doomam ji, maanaam nga ne ko sama baay ak sëriñ diw mee ñoom ñaar kan moo ci ëpp àq ci man? Lim lay wax mooy sa baay. Boo demoon ca tasawuf nag dañ naan la sa sëriñ bi. Léegi ñun fi ne da ngay gis kuy dund taalibe ba noppi lim soxlaa xam ci taalibe du ko laaj ci wàllu tasawuf, waaye da koy laaj naan ndax dagan naam araam na. Maanaam léeg-léeg nga gis ko ne sol ay dàll ci jumaa ji dara nekku ci, waaye dara nekku ci kay ci fiq, waaye dara nekk na ci tasawuf. Loolu mooy jafe-jafe yi. De moo tax gis nga Sëñ Tuubaa, loolu de mooy li ma daan joxe misaal ci ne Seydina Aliyu ba mu bindalee accord ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéefari ne ko rasulullahi ji ci def nii ñun gëmuñu ko, da nga koy far bind Muhammad rek. Seydina Aliyu gàntal ne leen du ma ko far. Yonent bi sallallahu
على المصطفى خير البرايا مفضل لربي تعالى سرت عبدا مخاطبا. لمن فضله باد لدى ذي تعقل.
Yaa ayyuhal kaafiroon sax bu ko daan tari da ciy gàtt. Te dadaa wax ne yittewoo gi mu yittewoo xare yi xeex ngir Yàlla moo ko tee mokkal Alxuraan, muy Xaalid. Te moo ne ab saxaabi yu la. Ñun ñuy takk léegi.
Mbir yi ci mokkal wala dégg arab wala dégg nangam wala dégg nangam yu am solo la, waaye nit ki mën na koo feese del te du set. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax mu digal Seydina Ali mu gàntal? Moo ne bu doon ci sariha ndigalu yonent bi la war a jëfe, waaye ak taalibe ko ko mayut. Moo tax ak taalibe dana la tere loo xam ne sariha may na la ko. Léegi nag ki bëgg du bakkanam dund, ki ragal, maanaam ak taalibe bakkan da koo ragal, ak taalibe bakkan da koo ragal. Day gis koo xam ne bu demee fu mu war a suñu dàll, maanaam fi mu ne faaw mu nig niigal ne ah lii de moom solo rek, ah man daal di dem. Bu dee fu mu war a suñu mbaxana, lay yi tam lay ñëw, lii de bokku ci yoon yi, yeggu ci kat diwa ko ci indeeg nangam ak nangam. Gis nga lay yooyu yëpp bakkan na la koy jox, waaye yeneen yi nga xam ne diwa ko ci indi tam amal la njëriñ, da nga koy def. Fi ne am na ku ma ci tooñanteel bis, maanaam ñu romb fenn fuñ war a sumi dàll, sumiwul, man sumi naa. Jàpp ma ne moom maa ko ëpp pas-pas, ndax xam naa pas-pasam bu baax ba jàpp naa ne moom ëpp pas-pas foofu. Waaye ñu dox tuuti, mu ne ma lu tax nga summi say dàll? Ma ne ko damaa dégg ñu ne fii Sëñ Tuubaa nangam nangam. Mu ne ma ndax am nga ci lu la leer? Ma ne ko déedéet nag, amaguma ci lu ma leer de, dama ko dégg nii rek. Mu ne ma laaj naa ko sëñ diw, waaye dane ma noonu la ko gisee. Biñ toogee ñu ciy débat ma moom, ma ne ko kaañu kaay léegi nag. Biñ demee ba àgg, ma ne ko léegi nag kaañu débat ci. Bi ñëwee ma ne ko léegi yow da ngaa def lu am solo, mooy da ngaa gis loo xam ne xamoo ko, nga taxawlu ci ba keroog nga koy xam. Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, léegi foo mas a dégg Sëñ Tuubaa ne ku sant Mbàkke na nangu njébbal? Ndax loolu mas nga koo dégg? Mu ne ma déedéet. Ma ne ndax gis nga fu mu ko bind? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko léegi lu tax ngeen nangu njébbal? Mu taxaw ci. Ma ne ko léegi fi ne gis naa ku la mag koo xam ne sa nijaay la, ba mën naa toog ci suuf, yow nga toog ci kaw. Lan moo tax? Te gis nga Sëñ Tuubaa ne woon wala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Loolu gis nga ko? Mu ne ma loolu tamit danga ko fi fekk rek. Ma ne ko waaw, gis nga ko, yi nga fi fekk te sa bakkan nangu ko, gis nga bakkan du la ci laaj ay lay, dala koy nanguloo rek ndax daa neex ci moom. Yi nga xam ne nag day toroxal bakkan, bakkan da koy gàntu di la ci jox ay lay, da koy gàntu di la ci jox ay lay. Moo tax fi ne ak taalibe war ma yëg-yëg bu nekk ci nit ki lay doon. Boo ko sàmmontewul lu da nga sàmmonteeg loi. Fi ne bari na ku sol ay dàll ci biir jumaa ji, loi lay sàmmonteel, mooy bañ ñu ŋàññi ko lay sàmmonteel, waaye du war ma jee ko def, war ma jee ko def. War ma day am yëg-yëg, day am leeru xol bu nekk ci sa xol. Boo jëmee fu Yàlla nekk moo la koy yëgal. Moo tax loo mën a def ci suufee nga di ko def. Te fi ne faaw nga sàmmonteeg dara. Boo sàmmonte wut ak war ma, da nga sàmmonteeg loi. Fi ne yi sëñ Tuuba sëñ bi tere ci biir Tuuba, am na ñoo xam ne taxuñ ñu koy tere ndax ñoom bàyyi nañ ko ba ko sëñ bi tereegut, ndax seen war maa leen ko mayut. Waaye am na ñoo xam ne loi baa leen ko tax a bàyyi. Gis nga ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax loo bàyyi ngir war ma, da nga ci am yëkkatiku, da nga ci am fay, da nga ci dolliku ak leer. Loo bàyyi ngir loi nag, da nga ciy mucc ci ay daani loi képp, waaye doo ci am dara. Kon faaw ñu dundalaat ruu yi, xam ne yoon wi yoonu dundug ruux la, yoonu dundug ruux la, te dara gënu cee gaaw xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Xasida yi mooy li gën a gaaw ci defar ak murit ak duy ko. Su xam naa Sëñ Ibrahima dina ma ci kii, waaye su ma doon joxee tegtal rek, ndax léeg-léeg ñu bari di la ko wax, di la ko laaj, li ma jàpp ne moo gën a gaaw ci setal xolu murit bi ci àdduna ak gën koo bëggloo Sëñ Tuubaa ak gën koo bëggloo xasida yi, jàpp naa ne Jaalibatul Maraaxib ci la bokk. Li tax ma wax ko it mooy Sëñ Tuubaa moo waxoon ne moo ko wuutu ci tarbiya, moo ko wuutu ci tarbiya. Kon koo xam ne boo fi fekkoon Sëñ Tuubaa dem tarbiya wu ca moom, boo fi fekkee Jaalibatul Maraaxib war nga koy jàng mbaa nga koy déglu. Jàng googu ak déglu gi Xasida looloo ci neex, li jàng gi def moom la déglu gi def, ba ci xool gi loolu lay def. Waaye dama koy faral di wax, da ngaa war a am dogub jàng, am dogub déglu, am dogub xool. Noonu nga ko war a defe. Bu la setalee ba noppi nag, bu la setalee ba noppi, dox di wéy, ku ne ak da ngay doxee di wéy. Am na ñoo xam ne Minanul Baaqil Xadim moo gën a gaaw ci seen dox. Am na ñoo xam ne xasiida ak Nooru Daare nii bu dee dox jëm ci sëñ bi moom day mel ne amu ci moroom. Ki koy saxal dana dem ba lu bari du ko ump ci yoon, dana dem ba amul dal ci digganteem ak sëñ Tuubaa. Waaye yow bul jékki-jékki tëb rek àgg ca, raxasal sa bool ba mu set, nga génne ci lu dul sëñ Tuubaa. Mooy jeel jàng maraaxib ba mu ba bëgg àdduna set ci yow, nga xam ne léegi sa xol jëm na dëgg dëgg nag ci sëñ bi, ba nga dem ba amul dëgër, nga doog a sóobu nag ci yi nga xam ne léegi moom maanaam toog tey taataan leeri sëñ Tuubaa muy sotti ko ci sa kaw rek la. Waaye kenn mënta tëb àgg, te ñun nag dañoo bëgg a xam ba àgg. Li may wax gaa ñi ne leen mbir mi dañ ko bëgg a laaj ba àgg. Da gis koo xam ne bu ñëwee li mu war a jëfe lépp da la koy bëgg a laaj, nu ñuy def ba àgg, nooy def ba set, nooy def ba nangam. Te fi ne boo ne ko woon Jaalibatu Maraaxib nangam nangam, bu demee 3 fan la koy jàng daal di bàyyi. Bu ñëwaatee ne la man koy déggaatee keneen waxtaan. Fi ne waxtaan yi ñuy wax da lay soññi, day soññi yeesa ruu, nga jóg nag yaay dem soobu ji. Mooy wax nañ la ne la da ngaa tawat, yaay dem nag léegi ñu bindal la ordonnance nga dem faju ji. Waaye bari nañ ñoo xam ne ñun sëñ Tuubaa mënta jeexital ci ñoom, ndax li dox seen diggante ak sëñ bi lañ dul def. Maanaam sëriñ bi mooy médecin bi, mooy médecin bi lay faj. Médecin bi boo demee ci moom, bu la xoolee ba noppi da lay bindal ordonnance, jëlal garab sàngam, dee ko naan waxtu sàngam ak waxtu sàngam. Loolu mooy ndigal yi la sëriñ bi jox. Ndigal yi moom bindal na la garab bi, yow dem nga. Loo sori sori te di ko defee ni mu la koy wax, da ngay jékki-jékki yëg tawat ji di wér. Mooy sëriñ baa ngi jeexital ci yow. Kon boo ñëwoon ba toog ci wetam, seeni loxo di laalante te naanoo garab yi, du tee tawat ji nekk ci yow. Loolu mooy jege sëñ bi ak sori ko, mooy nekk ci ndigalam ak bañ cee nekk. Moo tax am na ko masal wax sëñ ma bañ ne ko neel nekk ne waxal ma sëñ Tuubaa ne ko nekk fu mu nekkul dafa metti ci man, bu ma sañoon damay nekk ci wetam. Sëñ bi ne ko al muridu laa yadurruhu at tabaaxu innama yadurruhu al iltifaatu. Ab murid soreetu soreek ab sëriñam du ko lor, la koy lor mooy geestu lu dul ab sëriñam, mooy jëfandikoo lu dul ndigal. Ndigal mooy liy jariñ ab murid. Waaye gis nga ndigal li muy rëy rëy, li may wax léegi ak taalibe ko ab solo. Sëñ Seexu Sala, sëñ Tuubaa yónni na ko ci néeg bi. Bi mu ñëwee ba jub néeg bi, gis sëñ bi teg fa ay téere, maanaam sëñ bi dadaa weer. Bi sëñ bi weeree yu bari, mu taxaw bañ koo jéggi. Sëñ bi jàjj ko, mu taxaw ndax téere yi. Sëñ bi ne ko hëkasa noonu la fu ndigal dajee teg teggin, na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal. Mooy loolu Seydina Ali def. Yonente bi ne ko faral, mu ne ko duma ko far. Daa jëfandikoo teggin bàyyi ndigal. Moo tax ak taalibe ëpp solo lépp. Ba ca desit mooy nañ xam ne sëñ Tuubaa bi mu àggee ci boroomam, lim ñu andil mooy la fa gën, te lim ñu andil mooy ak taalibe. Dégg na sama waju suñ soxna bi nettali na ma, sëñ Mor May nettali ko, sëñ Mor May, sëñ soxna May nettali ko ne ko bi ma bindee kaamil ba noppi, sëñ Tuubaa da ko wax ne ko wutal dara te dem ca Faati ja mu jàngal la taalibe. Daal ne ko ëllëg yowmal xiyaam lu fa waay mët lewut manees na koo mottalil ba mu des ak taalibe. Nee na mu dem nekk fa ab diir, benn bis mook soxna Fat Ja ñu ànd, ne ko loolu ci ginnaaw sëñ bi la dañoo ànd. Nee na bi ñu àndee keroog ci la xam li tax sëñ bi doon ko booleeg moom, ndax nee na keroog dañoo ñëw ba jub fi saxaar gi jaar. Nee na ñu dégg saxaar gi di corne jóge Touba.
Nee na soxna Faty Ja daal di summi ay dàllam toog ci suuf, daal ne ko Maymunatu summil say dàll te àgg suuf, ñu màggal gan googu bàyyi ko Tuubaa di ñu romb, te ñaari doomi Sëñ Tuubaa la. Léegi kuy màggal saxaar gu lay romb te bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, bàyyi ko ci dëkk bi rek, kooku waxuma la ak nituk Sëñ Tuubaa. Léegi kon ñun loolu it war nañ ko ca jànge, ñu góorgóorluwaat it ci sellal njànginum xasida bi ba ci bis yu mel nii, maanaam sàmmonteeg programme bi, sàmmonteeg teggini xasida yëpp gën. Maanaam programme bi mu foosewu xasida yi tegginoo ko gën. Loolu nag dana amee ci ñaar, maanaam ñiy jàng di jël xasida yu yem yoo xam ne fu ñu leen ne taxaw leen danañ mën a jeexal xasida ga, wala boog ñi koy organiser maanaam tànn xasida yi ñu war a jàng, nga xam ne buñ ku ñëw da ngay jàng bii, ka ca topp jàng bii, ka ca topp jàng bii, muy wéy ba keroog xasida yi di yeex. Waaye dag tàmbali ko di ko dagg, loolu ëpp naa def. Bokk na ci sàmmonteeg teggin it mooy bañ a wax ci biir xasida yi, bañ a wax ci biir xasida yi. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daa tere, te da ci daa tëkkoo itam, da ko daa tere, da ci daa tëkkoo, ñépp xam nañ ko. Daana wax ne ku koy def maanaam malaaka yi dañ lay fab sànni ca àll ba. Am na fu mu waxoon ne ku koy def malaaka yi dañ lay bërëxal ca sawara. Bu dee murit bi nga xam ne moom du tàbbi sawara, sawara woowu fii ci àdduna lay feeñ ci moom, maanaam mën naa feeñ ci ak dundam. Bari waa na lu murit bi, li murit di jàmbat te fekk am na jëf ju teggiinewul jum def ju ko waral te du ko xam. Bari waa na murit bu ak dundam di ami naqar naqar te yu teggiinewul yee ko waral. Te Sëñ Tuubaa daa bari lu mu war a sàmmonteel. Moom ci jëm boppam dawul wax ci biir xasida yi. Moom sëñ bi su daan jàng, suñ daan jàng ba mu bëgg a wax, moom mi ko wax day wax nañ taxaw, buñ taxawee mu doog a wax. Xasida yi da daan yëngal sëñ bi, da ko daa yëngal. Te ngir ngay yëngu ci xasida faaw ak teewlu nga am. Yëngutu ci xasida yi daraja la, maanaam xasida ñu koy jàng sa xol di ko yëg, loolu day wane ne bokk nga ci Sëñ Tuubaa. Bokk na ci yi Sëñ Tuubaa waxoon ne yii wane ne ku bokk ci moom la. Moom ci jëm boppam da ko daa yëngal ay yoon yoon. Mas nañuy jàng xasida, sëñ Aliou Si mas nay jàng xasida Farrij bi jaahil Mustafa, waaye sëñ bi daa wax bi mu agsee ci jamilu awsin, fekk mi ngi yëkkati. Sëñ Aliou Si moomu jàng na ba sëñ bi génne ay dàllam ne ko dàll yii moom la yoroon ci géej gi, jox ko ko, te xasida yi ko waral. Daa jàng ba agsi ci jamilu awsil, sëñ bi ne ko Aliou Si, sëñ Aliou Si nee na njàng mi tax na dégguma ko. Nee na sëñ bi waxaat Aliou Si, sëñ bi dégg ko, sëñ Aliou Si dégg ko, sëñ Aliou Si baral ay jéegoom, sëñ bi da baral ay jéegoom jëm sëñ Aliou Si, nga xam ne mel ne kuy daw daanaka. Nee na bi muy agsi ci moom mi ngi naan ko Aliou Si doomi Malick Basin Si ji yow laay waxal. Nee na ma ne tekk, mu ne ma li ngay wax boo xamoon ni mu neexee Yàlla, neexee ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, neexee ma ko man mii, dootoo ko bàyyi ci ngay sax. Loolu mooy xasida yi ni mu ko daa def. Jàng nañ ko ba tàyyi mu ànd ak xaal. Am na bis soo xam ne dañ koy jàng, xaal ji jàpp ko ba sëñ bi génn kër gi ba sori, nga xam ne xaal ji tax na bi muy del si xamul kër gi, nga xam ne fi muy dox la gis ay gone yu nekk ci wetu ab jalu suuf, mu ñëw ci ñoom di leen laaj. Waaye sëñ bi waxiinu mag lay waxe, moom moo xamul gone ak mag. Bi mu ñëwee day leen kër sëñ bi laay laaj, kër sëñ bu mag bi. Ñun ndax xam ngeen ko? Ñu ne ko xam nañ ko. Mu ne leen du ngeen ma fa yóbbu. Mu ne leen du ngeen ma fa yóbbu, bu ngeen ma fa yóbbee lu ngeen bëgg dinaa leen ko defal. Ñooñ ne ko mbaa dooñu nax? Sëñ bi ne leen man du ma nax kenn. Loolu la leen doon ay te ay gone lañ, nga xam ne ñoo ko indiwaat ci biir kër gi. Kon lu daa yëngal sëñ bi la.
Bërëb yi ñu koy defee it, bërëb yi ñu koy defee, maanaam lépp luñ bëgg mën na ko. Ndax buñ daa jàng xasida, suuf sañ koy jàngee, suuf sañ koy jàngee, sëñ bi daa wax ne tibb ci rek doy na ñaan, tibb ci rek doy na ñaan. Kon bu pas-pas yi dëgëree, luñ bëgg ci suñu diggante Sëñ Tuubaa, xasida yi mën nañu ko may. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Daana wax ne danaa gis waaye ci foo xam ne ci pays Yàlla yi, waa jooju mosuma koo gis, mosuma koo dégg. Bu ma laajee suñu borom kii kañ la tàbbi ci yoon bi ba agsi fii, suñu borom ne ma sa xasida yee ko jiitu ci yow, sa xasida yee ko jiitu ci yow. Waaye loolu lépp nag day ànd ak positif. Sëñ Tuubaa daana wax ne Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma seen bopp, waaye fekk nañ ma ak yitte. Yitte mooy positif. Ñu nit moo ñuy boole ak Sëñ Tuubaa, moo ñuy boole ak Sëñ Tuubaa. Kon nañ ci góorgóorluwaat, góorgóorluwaat it ci xidma, xidma ñi ci nekk, ñu xam ne murid bi yooyu yëpp la war a boole. Kenn ku ne it ak wet ga ngay xidma, mooy ñaqal Sëñ Tuubaa nii, ñaqal ko. Maanaam am na loo xam ne loolu rek ko mën a dindi ci nit ki. Maanaam am na sikk yoo xam ne maanaam xidmaal sëñ bi rek ko mën a dindi. Am na yoo xam ne jàng xasida mënu koo dindi, laneen mënu koo dindi, xidmaal sëñ bi ba sa ñaq génn rek ko mën a dindi. Te ñu bari ci nun léegi yooyu yëpp defatuñ ko. Bari waa nga ku jëm ci kilifa mu ne ko defal nangam, maanaam moom li muy njëkk a def mooy lu tax moo koy def loo, maanaam loolu lay yëg ci boppam. Te fekk bu ne koo defal ma nangam rek, bu ca façon ak defaru daal di koy daal di defaru. Te loolu yëpp ay melooy murid la woon yoo xam ne yu ñu war a dellu si waat la. Ba ca des mooy teggiinu ci ay wax, teggiinu ci ay wax lu Sëñ Tuubaa fonkoon la, te it lu murid yi amoon la. Waaye nag léegi lu tàmbalee jeex la. Murid yu bari léegi fulla la ñuy wane, fulla moo ci koy ku ci nekk rek li muy buy wax ak nit day wane ne maanaam boo amul dara lu lay déranger rek, loolu mooy murid gi. Te murid yu njëkkee buñ daa wax, da ngay gis sax ñoo xam ne buñ lay yedd ba dañ lay wax ne yow mënoo wax li nga bëgg a wax rek, waaye nekk di ko wër-wëral. Murid bu daa wax day suufeel kàddoom, di wër-wëral li muy wax ngir seet kàddu yu gën a neex. Noonu la murid daa def. Li ko waraloon mooy dañ daan rus Yàlla, dañ daan rus Yàlla. Fi mu ne nit dana àgg ci leeru xol foo xam ne nii buy wax bàyyeetul xel nit ñi koy dégg, waaye Yàlla mi koy dégg lay bàyyi xel. Looloo tax muy tegginul kàddoom. Moo tax Sëñ Tuubaa mës ta nangu kuy wax wax ju dëgër, moom dawu ko def. Ndànk la daa wax, waaye baat ba baatam day riir, waaye mës ta nangu ko daa wax wax ju dëgër. Am na ñaar ñu mas a ñëw ci moom, sëñ bi di leen laaj nu ngeen tudd. Kenn ki ne ko Muhammad, dal dëgëral kàddoom. Ki ci des ne ko Muhammad. Sëñ bi ki wax ndànk loo kooku la wax ne ko yow de mel nga ne aajowoo nga ndimbal. Masaan ko sol lu xat ab simisu àllaaji booba mooy yi am kol yi fii. Sëñ bi ne ko yow sax colka gi xat na lool di. Mu ne ko ndax lislaam da koo tere? Sëñ bi tontuwaatu ko, waaye kooku ca bis ba la faatu. Gis nga waxin wi, sëñ bi dafa bëggoon waxin wu neex. Ñi daa wax ak moom dañ daa wax ne Sëñ Tuubaa dafa jafe woon a waxal, ndax booy wax maanaam boo fenee day génn ci yow, soo waxee lu naqari dootu la laaj yow, lu mbooloo bari bari buy laaj dalay teg. Boo waxee baatu tubaab ci biir wax ji mu génn ci wax ji, nga xam ne looloo tax gaa yi daa wër-wëral. Am na ci mag ñi Ndar la nekkoon ci kër gi, maanaam Ndar la dëkkoon daal cosaanam, dafaa yàggoon. Benn bi sëñ bi daa tëju tëju bu yàgg ba gaa ñi namm ko. Fi ne sëñ bi bu leen daa yar ci tëju la leen yar, maanaam jafe leen. Namm googu ñu koy namm moo gën a metti ci ñoom. Bi sëñ bi ne tëll ubbi daal ne xanaa namoon ngeen ma de, mu ne ko toorop. Sëñ bi daal di fatuwaat, ndax baatu torop ji français tubaab. Sëñ bi daal di fatuwaat, nga xam ne daa mujj di jooy di lu ne ma koy def. Man mi ma di wax, man mi nga xam ne maa tax sëñ bi fatuwaat na. Sëñ bi daal di tijjiwaat ndeysaan ci yërmande ji, daal di ñëw kii ko nax ko ne ko xanaa Ndar la la toppee, ne ko xanaa Ndar la la toppee.
Nga dafa bëggoon kuy wax ci làkku réew mi, maanaam wolof. Sëñ bi da koo déggoon ba nag bëgg ko. Gis nga sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa daana wax ne lu mu am ci man xam waxee nag ko may. Sëñ Babacar Jaxate, gis nga mas naa wax sëñ Tuubaa ne ko yaa gën ci, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal ku ma xam, yaa ma gënal ku ma am. Sëñ bi ne ko duñ ko waxee noonu, danga naan yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay, yaa gën ci man ku ma xam, yaa gën ci man ku ma am. Daane ko li ma la mënal bu ko sa ndey ak sa baay mënoon du ma la gis. Gis nga da lay jubbanti ci baati wolof yi te woy wi day gën a sax, day gën a rafet. Moo tax maslaam bi sa sëñ bi woolu ko moom sëñ Bay Jaxate, wax ak moom ba noppi bàyyi ko fa dugg ci biir. Sëñ Bay Jaxate toog fa rek, boobu bëgg naa bégal sëñ bi. Dégg nga bi sëñ bi duggaatee ci biir, sëñ Bay moom toog rek ba mu def ab diir, sëñ bi daal di ubbiwaat bunt bi. Xam nga sëñ bi bu daa ubbi day ubbee fitna. Bi mu ubbee rek bunt bi dal sëñ Bay. Sëñ bi daal ne ana koo kan la? Xam nga mënoon na ko ne man la Babacar Jaxate, waaye dane ko kii dey jaamu boroomam la, bu boroomam noppi ci moom te yëgul ne noppi na ci moom, mu ne fa tot ne njimu moyum tooba. Sëñ bi daal di muuñ ba jël kaalaam taf ko ci gémmiñ. Gis nga waxin wu neex wi, bégloo googu mu bégloo sëñ bi mën naa tax ci jamono jooju malaaka yi yëpp bég ci moom, Yàlla bég ci moom, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bég ci moom. Bégloo googu sëñ Tuubaa waxuma la bég, waaye kale sax kal nit ñi rek da ko mujjoon bàyyi. Kooku boo ko bégalee, am na ko ñu mas a ñëw laaj ko baatu wadab lu muy firi. Sëñ bi ne ko demal seet ko. Mu seet ko ñëw ne ko suul xaal la, ñaawu mbir lay tekki. Sëñ bi ne ko bu ma ko firi loon mu dal la, maanaam laaj gi ma ko laaj rek bu ma la ko firi loon mu dal la. Am na koo xam ne da ko mas a laaj kañ la yomal xiyaam, sëñ bi di ko tariloo, muy tari ba agsi ci inna Allaha yafsilu baynahum, sëñ bi ne ko taxawal, daal di jóg dem. Ba ci ëllëg sa mu laajaat sëñ bi loolu ne ko démb damaa tari woon ba ci fii nga taxaw loolu. Sëñ bi ne ko boo àggoon ci yowmal xiyaamati ji démb lay doon, boo ci àggoon saa taxaw. Nga xam ne xaal bi bu teewee mooy ba muy bind sëñ Isaa jenn, ba mu bindee Isaa xelam dem ci jenn, mu bàyyi ko junne, xelam dem ci jinne, ndax jenn ak jinne. Sëñ bi nee na sama xel da cee dem rek ma bàyyi ko, ndax xam naa ne bu ma ko bindee ñu lor ko. Te teewul sëñ Isaa bis boobu la ko jinne yi dikkal. Ba léegi xam nañ ne njabootam ñu ci bari loolu da leen dox. Gis nga baat boobu sëñ ma bañ Njaay bi ko sëñ bi wanee mbind mu koy xool, xam naa waxtaan murit la woon, da ngay wër nii ni sëñ ma bañ, sëñ bi da ko won mbind mu koy xool ba yàgg gis ci ab baat mu taxaw. Bi mu taxawee sëñ bi ne ko xanaa baat bi daa xaw a luxaa. Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko fu bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole? Mu ne ko ci mun jit wala xaamuus. Sëñ bi ne ko foofa ku fay seet sama luxa doo ko gis. Mu ne ko kon nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus. Mu daal di téen, daal def nii. Bi mu téenee sëñ bi daal koy xool ne ko ana looy def nii? Mu ne ko fu mu féete? Sëñ bi ne ko bismillah, yow de yaa ngi naan Yàlla mi ñu tiima yem. Daa ne ko lawhul mahfuus bu ñu la koy won fu sa njëjëm rek, mooy fu sa kanam jëm rek nga gis ko. Sëñ ma bañ ji nee na booba la tàmbali fu mu jëm di gis lawhul mahfuus, fu kanamam jëm. Kooku boo ko bégalee kon maanaam lu mu la wax rek wala lu xaalam teew rek loola daal di kii. Moo tax ñu daal bëgg di wax ak moom wax ju neex. Gis nga mas naa laaj Cheikh Ibra Fall am mbubb moo xam ne daa am ku ko jox sëñ bi ngir bëgg sëñ bi jox ko ab barkeelu. Sëñ bi téye mbubb mi daan ne ana lu di xaymaam. Am ñu tàmbalee wax, Cheikh Ibra ne ko ca ba nga ko laalagul de amoon na xayma, waaye bi nga ko xasee laal amatul xayma. Gis nga dañ daa dàkk waxee ni dégg. Gis naa ci mbindum sëñ ma dem fu mu wax ne maanaam moom Cheikh Ibra Fall da daa wax maanaam baatu bi, maanaam li mu daa wax sëñ bi mooy làmmiñ wuñ sos bu Yàlla xar rek borom di wax laa ilaha illallah moo tax, waaye ba mu des sama làmmiñ. Man Ibra Fall ba Yàlla lay xar sama làmmiñ, sëñ Bamba ana looy liggéeylu? Sëñ Bamba sab liggéey a ngi nii, looloo taxoon. Baatub déet wax nañ ne daw ko mësu koo jëmale ci sëñ bu.
Ko sëñ bi yónnee sax, bu ne ko da nga koo gisagul, danaan ko maa ngi koy bëgg a gis, maa ngi koy bëgg a gis. Waxiin yooyu yu ñu war a téyewaat la, yu ñu war a téyewaat la. Sëñ bi mi ngi koy wax léegi, sëñ Mat Jaw Paxa. Sëñ bi daa mas a toog, sëñ Mat Jaw Paxa ku amoon kiimaan la ci sëñ bi. Mas naa toog këram, ñu kasfu ko, ñu kasfu ko, muy gis malaayika yi ñu mel ni ay picc tong ci kaw kër, ci kaw kër gi di moolu ñuy sol ay dàll ci biir kër gi. Loolu def ko xaal, mu jóge këram waaxu jëm si ci kër gi. Bi mu agsee fekk gaa ñi toog, mu bëgg koo wax, waaye neen dama ne tëll rek, sëñ bi daal di siggi xool ma, suñuy bët daje. Neen sëñ bi ne ma: Mat Jaw Paxa, defal ne sa boroom xam ba ca, defal ne sa boroom xam ba ca. Moom kenn gënu ko woon man wax ju neex moom sëñ bi. Moo tax mag ñi dañ daa wax naan bu daa waxee yow doo bëgg mu bàyyi, ndax sa cër yépp a koy yëg. Am na naar bu ma sa toog ak moom, sëñ bi dàq ñëpp, naar bu tudd Muxtaar, nee na ñëpp dem. Bi ñëpp de jóg demee, naar bi jóg, sëñ bi ne ko yow bokkoo ci. Bi mu toogee, sëñ bi daal ne ko sama borom nee na ma teral la, daal ne ko ixtar, tànnal. Naar bi ne ko laa axtaaru, ixtar lii, du ma tànn, tànnal ma. Sëñ bi daal ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari. Gis nga waxinu ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari, daal di indi lu soow mu sedd jox ko ko. Mooy tànnal naa Muxtaar mii la tànnkat ba tànnaloon kam tànn, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def rañaan bi. Waxinu moo tax daf ko taamu woon. Sëñ ma jëppaxa, sëñ bi daa toog ci wetu sëñ bi, ñu dégg ab kuy yuuxu, ab sàcc ci misaal ngir mu leer. Biñ déggee kuy yuuxu, sëñ bi di leen nattu, daal ne ana loolu lu mu doon. Sëñ ma jëw dandu si ne ko buñ ci amee ndigal de nettali ko. Nga xam ne gis nga gi sax da ciy am ndigal. Sëñ ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko kooku day jaamub Yàlla la woon bu doyloowul la ko boroomam wërsëgal, mu fekk wërsëgu moroomam jaamam mu doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal. Boroom wërsëg wa fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokku seeni jéego. Mel ne que bañ demee ba ca pénc.
Na kóoni moo ko jiitu. Daal ne ko da nga naan làkk dem na kóoni, waxi mag dem na nañ taali, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga, wëre wa dem na këng. Daal ne ko noonu lañ koy waxe. Daal ne ko làkk dem na kóoni mooy ku tawat tawati faatu, saafara ju baax ak ju yemamaay lépp a ci yem, loo ko ci jox da koy tax a gaaw faatu. Waxi mag dem na nañ taali mooy bu ruuga rotee, waxi bañ ya ak waxi soppe ya lépp a ci yem, jenn wax lay doon, mooy na fi néew bi jóg. Bàgg war na mbaam mooy mu kàllaf mu sàngoo lu weex ñu teg ko ci jaat mu dëddu këram wuti sëg ya, benn yoon lay amee dootu dellu si. Lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga mooy bu ñu ko tegee ca buntu bàmmeel ba ba koy bëgg a dugal ca biir, lu mu jëfoon ci digganteem ak boroomam léegi mu jot ca fay ga. Wëre wa dem na këng mooy bu ñu ko dugalee ca biir bàmmeel ba ba sës ko ca koosu bàmmeel ba, ku ca amoon kaala da ngay gaaw rocc, ku ca sa loxo nekkoon nga gaaw rocc ngir yàkkamtee suul. Bi Sëñ Tuubaa tollee foofu daa am ku xaaju ne ko nun de Mbàkke bu boobaa yaakaarun fa ku may, waaye sëñ bi da koo dogaat bàyyiku ku mu àggale, ne ko gisuñu lu ko fa tane de, mooy yaakaar ko fa moom sëñ bi, ndax foofa moom dafa mane moom Sëñ Tuubaa dadaa wax ne àdduna aw ma fi suus, maanaam aw ma fi dara, waaye ëllëg tëleew ma fa dara. Loolu daa wax. Daana wax ne sama mbirum bopp ak seeni mbir ak fa ma jëm ak fa ma leen jëme, ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere. Mas naa woo sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim ne ko buñ jullee ba noppi na ngeen ma fekk ne buntu sàngam nañ fa daje. Sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim nee na ñu gaaw teel a dem, xamuñu nee na keroog lu tax ñuy woote, waaye nee na bi sëñ ubbee ba agsi daan ne Abdoulaye Ndiaye Xaasim ñëw ngeen, ci waxin wu neex bi ma doon wax léegi. Sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim ne ko Mbàkke ñëw nañ balay booba. Nee na bi mu tontee loolu sëñ bi daal di ne waat bëreet dugg ci biir, def fa ab diir génn, daan ne mbay boo ngeen dem bu boobaa du yàgg du të, ndax xam naa fa ma jëm xam fa ma leen jëme. Gis nga waxin wu neex moo indi sëñ bi wax leen loolu. Moo tax kon nag Sëñ Tuubaa moom fàggu na lépp. Ñun wut àjjanaak yooyu wëratuta doon suñ mbir. Nu ñuy def ba maanaam bu ëllëgee buñ dajeeg Sëñ Tuubaa mën a siggi xool ko, foofu la bànneex ba nekk. Waaye ëllëg dana bari ñoo xam ne duñ mën a siggi xool sëñ bi ndax kersa, te sëñ bi foofa abraar yaa koy dar. Te nee na foofa lañ koy liggéeyale. Fi mu ne fii nii wutukaayu jumtukaay yoo ko mën a liggéeyale lay doon, waaye liggéey ba foofa la. Cheikh Abdou Lahad nee na woon Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñépp teew ñuy wax ñuy tudd borom jamono yi, kuñ tudd nga jóg ràmm. Sëñ Tuubaa nee na buñ agsee ci sama tur ba tudd ko, samay nit ñooy jóg di ràmm. Nee na samay gaay yi dañuy ràmm di ràmm ba waa penc ma ñépp maase ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi gisal guñu ko, waaye aw nitam la ñu gis.
Taalibe Sëñ Tuubaa yi ku ko jox addee Sëñ Tuubaa yàlla nga jariñu àddina ak alaaxira.
Nee na bu boobaa samay gaay ñooy jóg di ràmm di ràmm ba waa penc mépp ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi aw nitam la ñu gis, waaye moom gisaguñ ko. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma doonoon ci moom fii moo koy doon ca man foofa, moo leen di xamal may kan, mooy puukarewoo gi mu koy puukarewoo. Sëñ Tuubaa nag dajaa teg ne bu boobaa nag ku ma féetewul foofa na la wóor ne féetewoo ma fenn, mooy ku ko liggéeyalu ca bis booba liggéeyaloo ko fenn. Kon liggéey ba foofa la. Murit du bëgg ku ko ràmm, maanaam ràmm xasida gi ñu doon jàngale, xasida muxaddamaatul amdaa, xasida muxaddamaatul amdaa. Sëñ Tuubaa mas naa wax ne maanaam ku mësta def lu neex yàlla sax soo ko bëggalee àjjana di ko jàngal ba ci yu bashirukal baaqi ji jërul ngay àggale, ndax la nga ko bëggal am na ko. Nee na woon bu ëllëgee yomal xiyaam ku mën a yor drapeau rasulullah sallallahu alayhi wasallam, raayoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na bu ñu jàngee wenn way ci muxaddamaatul amdaa da nga ko wàcc daw xam ne yëroo yëyoo ko. Kon murit yooyu da ko war a weesu, waaye dafa war a am leneen lum jubloo liggéey Sëñ Tuubaa te waajal ko. Jërëjëf. Li ma doon junj léegi nag moom lay mujje, mooy Ñu yaru ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax lim ci daj, ndax maanaam Sëñ Tuubaa mooy ku dund dund goo xam ne li muy yàgg yàgg mës cee dund bànneex. Maanaam histoire Sëñ Tuubaa li muy yàgg yàgg, maanaam sëñ bi, xoolal sëñ Basiiru bi Sëñ Tuubaa di fi jóge, maanaam feeñugul jamono wala ci lay feeñ jamono, te bi Sëñ Tuubaa di ñëwaat lay toll laxad radiyallahu, te diir bu su gàtt la ko fi gisaat, bàyyiwaat ko fi dem. Nga xam ne dundam gi yépp maanaam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu teqalikook am réewam, teqalikook ak njabootam, teqalikook ak taalibeem. Ñun ku ci bëgg Sëñ Tuubaa jaralagun loolu, kum ko ci yóbbeegun itam. Maanaam ci biir liggéey bi sax, ci biir liggéey bi li ñu ciy gaar mënuñu koo muñ. Maanaam ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, donte benn bis la, ñu ëpp ci ñun li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ. Te Sëñ Tuubaa xoolal li ko gaar ci liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuubaa gi nga xam ne moom la gënoon a bëgg moom sëñ bi, nga xam ne ak bëggam Tuubaa ñépp a ko xam. Tuubaa googu ci jëm boppam, maanaam suñ borom dëkk koo génne, yemul ci génne ko ko, waaye dafa Tuubaa dafa maanaam mel ne lu raaf, kenn nekkatu fa. Loolu la doon juñ ci xusóori xallat wal ahlu an yi tafarraqat. Bi mu fiy jógee ànd ak ay noon, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu, lenn la ko xamal mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax, waaye lu ma la ci wax maanaam foofu la ci yem, maanaam jomi dékku ko yaa koy am. Ba ci des mooy sëñ bi bu ñu koy waxtaanee day bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moom lii ko daan dal da ko daawut yëg. Te sëñ Abibu daana wax ne mas nañ ko koo laaj, am na ko ko mas a laaj ci njaareem, mu ne ko su ma ko doon toon yëg ñëpp man ko, su ma ko yëgutoon ñëpp man ko.